Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Ah, tey Ibnu Abbas moo nekk ci xarala gi, damay jum ma ne Seydina. Mbokk yi, dañuy dellu si rek ci xew-xew bi nga xam ne moo xew fii ci fani Kazu Rajab bi, te di aw tiis wu metti woo xam ne dal na ci ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe yoo xamante ni dañoo ñëwoon ci woote bi nga xam ne dañu ko woote woon ngir doon ci fàttaliku nit ku baax, ku màgg, dib jullit. Nga xam ne weer wi, bu nu waxee ne ku baax dib jullit, muy Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne moo gane àdduna ci weeru tedd wi, ci bisub Kazu Rajab. Te loolu taarix wala histoire nettali nanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la rañaane woon, ci lañ ko joxe woon julli. Mu liggéey jumaa ju mag ji nga xam ne mooy jumaay Sëriñ Tuubaa ji, jiite ko ay ati at, bindal Sëriñ Tuubaa lu toll ci 40 kaamil. Doonoon ku bari yërmande, doonoon ni tamit koo xamante ni ku yéene woon nit ñi jàmm la woon ak yiw. Doonoon xol boo xamante ni kenn mënta misaal ak laabiram, moom si Alaaji Fallu Mbàkke, kenn mënta misaal ak yërmandeem ci jullit yi ak sax ñi dut ay jullit. Ba taxoon na de woote bii ñu ko wooteel, képp koo xamante ni amoon nga yéene ju sell ñëw, yaa xam nga agsi, yaa xam agsi woo, yaa xam nga dem bay dellu, xamal ne ki nga wuy si woon de am na cër ci Yàlla. Te it jàpp nañ ne du doon lu ñuy réccu fii, mën naa doon lu ñuy metti lu metti fii, waaye du doon lu ñuy réccu fii ci àdduna, du doon lu ñuy réccu àllaaxira. Ndax bakkan yi nga xam ne ñoo dem de, kenn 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 amul woon seen garab, kenn amul woon seen pikir, kenn amul woon seen saafara ne woon mënuñu woon a paase bis boobu ñu wàcc liggéey. Metti na lool, waaye boroom bis bii de di Sëriñ Falilu jàngale woon na code de la route, jàngale woon na ko de ci xelam boppam ak yërmande boppam, ndax xamoon na ne de jamono dina ñëw, oto yi dinañ bari lu ñuy lor ci nit ñi. Mu jàngale woon kotom bu siiw boobu nga xam ne bu fekkoon ne ñu ëpp ci askan wi bàyyi nañ ko xel, ay accident mën naa wàññeeku lool lool lool. Kenn du ne du am, waaye mën naa wàññeeku. Loola nag bokkoon na ci moom, waxoon na ne danga naa nikk mooy téye ba mu dëgër, nga ne jaar, nga ne jaww say bët xool, bu nee tekk nga ne tekk, bu ne yaay nga ne yor. Nam ko jàngale woon gënoon naa leer lool, waaye ànd ak loola rek baat yooyu mi ngi ci biir code de la route Sëñ Fallu. Mbokk yi, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu wax ne nu képp koo xam ne ittewoo mbirum jullit yi, bokkoo ci ñun. Bu ngeen gisee ñuy wax di wax ak waxaat, di fàttali di wax, bu leen jàpp ne dañoo bari wax rek, waaye dañuy def ne mbir mu dal ci sunu mbokkam jullit dana nu metti, bu dee yiwit dana nu neex. Moo tax ñuy fàttalente rek ne mbir moo gis am na sabab bu ca am. Lii xew nag, jàpp naa ne man El Malick Ndiaye, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant, manqué na fi, ndax jamono yii ñu ko dénk niir ay weer ñu dénk code de la route, def na ci effort boo xamante ni bu rëy la. Ñi gënoon a siiw ci ministère yi, ñin gënoon a xam, El Malick mi bokkoon na ci, ndax itte ju mas a taxaw ngir askan wi wala dem ak dikk, dana ci def lépp lu man.
Dana ci def lépp lu man, dana wax ba ñëpp dégg ko, dana jël ay matuwaay ba ñëpp gis ko. Kooku nag gàcc ngala. Man xawma bi mu fi jógee léegi nit wuutu na ko wala wuutu. Bu fekkee wuutu na ko, la Malick doon def moom, El Malick doon def, rempliru ko moom, rempliru ko. Ndax mënoo di wax di génn te nit ñi xamuñu la. Xañ na jombut ñu xam ko, waaye nag na El Malick meloon moom, wax dëgg ci Yàlla dañuy wax melu ko. El Malick ku nekk gis na màggalu Tuubaa yi fi romb, gàmm yi fi romb, ak ànd ak yooyu yëpp taxawaay yu rëy la fi jël. Mujj jël armée bi sax ñuy dawal oto yi dem dikk di tabaski ji, loolu def na ko fi ba tàyyi. Ànd ak loolu lépp communication di wax ne nan def ndànk. Lii nag bokk na ci tamit jullit. Gis nga ab jullit na fexe ba gëstu dara ci diineem, na ci xam lu mu jaamoo Yàlla, waaye na ci xam lu mu ñaane, lu mu léemoo. Wala fi ñooy wax léemu, léemaay, ñaan. Ndax yonent bi salaa salaam daf noo jàngal ci diine ji ba bu nuy dugg ci wanag wax na ni ñuy dugge, wax na tànk bi ñuy jiital, bu ñuy génn wax nanu. Ba booy tëdd di nelaw, yonent bi salaa salaam jàngal na la boo nelaw. Boo yeewoo wax na la ne lii nga war a wax. Booy génn sa kër am na ñaan gum la wax ne la war nga koo ñaan. Booy duggaat sa kër wax na la ko. Booy yéeg ci daamar ci oto wax na la nangam ngay wax. Yooyu yépp yonent bi du woon ko am jot rek di jàngale, waaye dafa yéene woon xeet wi yërmande. Loole nag bu fekkee ne waxtu wu nekk ñun dañuy tuddoo jullit te yooyu nu yonent bi fàggul, te moom ku nekk xam na ne Yàlla sun borom moo ko aaral boppam. Moom mu yéene nu ci kaaraange loolu ne nu dee leen def lii, dee leen def lii, yooyu jërut sàggane. Te wallaahi képp ku ko sàggane ñaare di nga ko gis. Ku sàggane yooyu nu yonent bi wax néew na. Lii nag wuute wut ak dig bu jot Yàlla jël sëb kii, wuute wut, waaye nag dafa am yonent bi daf noo jàngal yooyu. Te damaa jàpp ne li ëpp ci jullit yi dañ koy fàtte wala dañ koy sàggane. Te sàggane ko de dina waral lu bare bare bare, dina waral lu bare. Ñii dem nag kenn wax dëgg Yàlla, man de li may ñaan Yàlla tàbbal leen àjjana firdawsi, te yaakaar nan ko lool lool lool, ndax danoo dem ci sahid. Seeni yéene it rafetoon na, ndax bàyyi woon seeni lal, bàyyi woon seeni néeg, bàyyi woon seen lépp, dikk ne dañuy dundal bis boo xamante ni ku ko dundal Yàlla dundal say yiw. Te ku nekk xam na ne yéene rek a am solo. Ki nga xam ne dafa génn ngir gàddaay, lu taxoon mu gàddaay, soxna su rafet wala alal, bu demee loola dong lay am ci gàddaay ba. Ki nga xam ne dafa gàddaayoon ngir rawale diineem, wala mu gàddaayoon ngir fàttali ko ak ku baax koo xamante ni moom lan wooteel, muy El Hadji Fàllu Mbàkke, jàpp naa ne seeni yiw moom kenn du xam fa mu toll. Dana metti lool nag ñi nga xam ne ñoo leen ñàkk di seeni waajur, nan muñ bu baax. Ndax xam nga ne néew na ab koñ boo xamante benn koñ la doon ab daayira bokk nekk fa ci jigéen ak góor, ñu ne la 10 jigéen ak góor wala ñeent wala 10 jigéen, 10 nit ak benn wala ñaar faatu nan tey. Loolu koñ bu mu jógee koñ boobu dana widdi, dana widdi. Rawatina nag ñoo xamante ni ñu baaxoon lan, amoon pas-pas, amoon pëstéef, doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, ñooñu fu ñu jógee ñu yëg leen. Koñ bu ñu jógee ñu widdi, ñu yëg leen. Waaye tey fii ñu leen indi ci bàq yi ci Tuubaa, Yàlla na doon seeni noflaay, Yàlla na leen Yàlla wuutu ci seeni njaboot, ñenn ñi mu wuutu leen seeni borom kër, wuutu leen ci seeni doom, wuutu leen ci seeni waajur. Te ñoom ñii de Yàlla naan xeppee àjjana, Yàlla na leen seen dund gi doon, seen dem gi doon noflaay ci ñoom, noflaay bu mett, bu neex a neex a neex a neex. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Waaye ñu wax ne ñiy dawal sëfoor si nanu fexe ba oto yi ñu xam ne oto yi liggéey yuñ ko, tubaab yi ko liggéey dafa am luñ ci wax. Yàlla mi bindu doomu aadama moo ko xam ba de koy wax ne ko defeel nii, doxeel nii. Tubaab mi nga xam ne moo liggéey oto, xam danseem, xam léppam, wax na ci lu bare bare bare. Kon yéen ñi nga xam ne yéen les métier chauffeur di métier mu baax, di métier mu noble, ngalawaay bu leen foyee métier mi, ay bakkan di dem yoo xamante nii dafa jóge ci yéen sabab bi. Benn di wuyu téléphone, wala daw di xuloo, wala daw di werante, wala di wax di waxtaan, wala ñi nga yëpp yëgoo leen, wala nga topp neexaayu oto bi. Oto yi nga xam ne moom la ñuy wax xaw ma seexu sërif, oto la yoo xamante ni ku nekk xam ne ne woyof na. Benn waaye mas na ma ci net le ma oto yi boo demee ci fi ñu leen di liggéey ci ay dëkk yenn yi, Xaw ma siin, xaw ma fu ma waxoon ne ma oto yi boo demee ay carton rek la ñuy sëf, daanaka duñ def nii. Ñun ñu yore leen, bëgg leen a sëf ay nombre ci personne, jëlaat ay bagages yu bari def leen, te loolu dina waral ay accident. Lillahi wa rasul, xam leen ne ay responsable ngeen, ay responsable. Nit bàyyi koo fi da bakkan dem, mu leer na yow sabab bi yow mi am na loo ci doon. Loolu lu tiis la ci kanamu Yàlla, lu tiis la ëllëg yamal xiyaam, lu tiis a tiis la. Te loolu jar na di moytu di ko xalaat, dina tax ngay dawal. Waaye di dawal oto yor loo xam ne dalay soppi wala nga yóbbu sa xel feneen. Te yenn accident yi yenn saa yi di nga ko gis, di nga xam ne kii benn da doon nelaw nelaw yu metti, mënatut a dawal, te booba nopp lu rek a waroon, wala am na lu mu jël loo xamante ni lii mu jël moo tax lii. Te fan yi màggal yi ñu ngi ñëwaat, Poroxaan a ngi nii di waaj a ñëw, te long voyage la, yoon wu gudd la. Yeneen màggal Daaru Muxti, yeneen màggal a ngi ñëwaat ak yeneen xew-xew, appel baa ngi nii ak yeneen ak yeneen. Dëgg la, ku nekk yoo xam bu ngeen fàttali ko atam màkkama accident ya fa amoon ak xew-xew ya, Yàlla tudd fa ay bakkan yu bari des fa. Loolu lépp dogalub Yàlla la. Dafa am kuy nettali ne am benn waay boo xam dafa duggoon ci benn teen, dafa doon yër nii rek dugg ci teen bi. Bi mu duggoo, ñu daal di ne dugg na ci teen bi, ñu daal di génne ko. Ñu ko génnee, mu xaw a mel ni kuy xam noonu, xaw a kiris tuuti. Ñu jël as soow su sedd daal di ko koy jox mu naan, daal di xaw a ximmili ko. Ñu ko: "Ah sawa, yow teel ngaa dugg teen bi, noo def ba dugg ci teen bi?" Mu dikkaat di expliquer naa: "Nii laa doon def rek, dama doon yër ba dugg rek, far daal di duggaat." Ñu daal di koy génnewaat, bi ñu génnee fekk mu faatu. Boroom xam-xam yi wax ne waa ji dese woon na wërsëg lu mu waroon a lekk ci wërsëgam, am na lu ci desoon, mooy góoxas soow si. Ñenn ñi ne am na lu mu dese woon ci minute yu mu waroon a dundaat, te loolu kenn mënu ko ko woon a xañ, kenn kenn mënu ko ko woon a xañ. Waaye ànd ak loolu lépp, nit ki day sabablu di def loo xamante ni lu yenu maana la, lu xel nangu la, lu xam-xam nangu. Sunu autorités yi di état bi nañ gën a focus ci ñi ci dëkk bi. Man de, état bu bees bi am na yu may gis yu ndaw ndawaan yoo xamante ni mi ngi dugg ci seen kii, te loolu cat la wala nduxum la, war nañ ko teel a arrêté de. Lu mel ni dorog bu bari bi ñuy wax, bis bu ne ñu ne jàpp na nangami dorog, bis bu nekk ñu ne am na ñun rey fee, jël nañ alali jàmbur, rey nañ leen, bis bu nekk ñu ne nangam accident am na. Yooyu nañ ci focus. Am na ci yoo xamante ni mën nañ cee focus de, am na ci yoo xamante ni mbirum Yàlla la. Waaye comme dañ leen a dénk yu sew sewaan yii ak yii, dafa metti ci xol, te day tax rek nit ñi di leen xaw a noonu, ndax ku jiite ku nekk rek yaay responsable. Danañ la laaj oto yii ni doon dawal, oto yi nan ko doon dawale, ndax waxoon nga ci, ndax defoon nga ci. Yooyu dafa sew, dafa sew, nan ko bàyyi xel. Te yu mën a yàq la nag, yu mën a yàq la, yu mën a yàq la. Te nit dafa foor. Bu ngeen fàttali ko Macky Sall, ñii fi gaañu woon ci hôpital yi Tiwaawan, mu dikk naa nan ma jox liste bi gaaw, dama bëgg signé, dama yàkkamti. Loola Sénégal du ko baal mukk, Sénégal du ko baal mukk. Bakkan dafa foor, xale yooyu xamuñu woon lan lañ war a doon tey. Kon ñu ngi ñaan di jaale mbokk yi, ñii seeni mbokk, ñu ngi leen di jaale, di ñaan Yàlla defal leen xolom muñ. Te ngeen xam ne nag Yàlla moo leen ko dénkoon, da leen a dénkoon rek, mayu leen de. Yàlla ñii dem da leen a dénkoon rek, mayu leen leen ko. Ki la dénk nag bu soxlaa, kooku day jël lam soxla. Yàlla moo ko moomoon, dénkoon leen ko, da koo soxla jël ko. Kon nag ki leen dénkoon te mën a dénkaane te doon koo xamante ni bu soxlaa ñëpp ñàkk, moo soxla. Kon nag kooku jàpp naa ki la dénkoon bu dikkee di la laaj alalam di la ko jox, sa xol war naa sedd. Waaw, te it mënoon naa gën a metti, ndax mënoon naa leneen toppaat ci leneen ak leneen. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal xolam muñ. Ñu ngi leen di jaale ci turu Tanim TV, di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.